Ginnaaw démb bu ñu déggee kàddu ya nga xam ne bu jógee si Gaston Mbengue naan kii di Barthélémy Dias du Sénégalais, nañ taal këram, yow noo jàngatee kàddu yooyu noonu en tant que Sénégalais?
Waaw, en tant que Sénégalais moom, jàpp ni Père Gaston dafa xaw a juum rek. Démb dafa juum, ndax am na loo xamante ne du waxu kilifa, te moom nekkatul koo xamante ne ku ndaw la ci Sénégal. Am na loo xam ne moom da ko war, dañ ko waroon dégg ci keneen ci làmmiñam, ñu ne ah, lii kat keneen na ko wax ak lii, mais kilifa gu mel ni Gaston moom warul jég di wax wax yu rëy yooyu Sénégal ak fi réew mi toll nii instant yi.
Waxuma la sénégalais sax, mais amul doomu aadama bu koy rafetlu quoi, parce que loolu du yëfu doomu aadama. Ñun bon, nunu baaxoo mel si nu réew ak ñu nuy dégg aussi duñu roy, ñoom xamuñu loolu sax quoi. Bu fekkente ne idéal boobu noonu moom moo ko wax, vraiment mieux vaut mu dellu ginnaaw, reculer wu, jégalu aussi devant tout le monde, parce que ñun dëgg la ne xam et puis yërmande danoo yaatu ba boole añ ñëpp koy bokk quoi.
Dafa am lu nga xamante ne ñoom ñoo war a woote jàmm, xool li indi jàmm ñi di ko wax, mais loolu bu ko nit ñi déggee rafet, loolu rafetul. Waaw, Barthélémy Dias nag, loolu muy wax si Barthélémy Dias ñu taal këram, loolu waru ko wax. Waaw, am na ñu nga xam ne seen xel gàtt na ba mun nañ sax, mun nañ dem sax def loolu, te loolu rafetul.
Waaw, ni ñu ko ci ñu ngi koy commencé sentir gaa, dëgg la, mais réew mi moom violence xëy na wax mën nay am nii rek, te Barth tamit man faruma ak moom, mais xëy na li muy wax di ko waxee, ku ko ciy jugé da ngay juum. Barthélemy daraay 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 violence nekkul ci moom. Waaw, man du ànduma ak moom, du maire yi Dakar fii laay voté wala xam nga, mais nekkul li muy wax du Barth tool taal Sénégal taxu koo jóg, du leneen lu dul taal Sénégal taxu koo jóg.
Barthélemy nag sénégalais di sénégalais, sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp, choisiral ko seen bopp, parce que lu muy def neex na sénégalais yi. En tant que citoyen, Gaston Mbengue peut-être mun nanoo juger na moom combat la ak xam te si yooyu la war a sax dugg di si wax, parce que yi boobu ma ko waxee tuuti naa si di ko wax, mais kilifa yi danoo war a mën a génn wax ak moom lu muy dégg. Moom dafa war a mën a génn devant tout le monde jégalu, parce que loolu mooy dëgg quoi.
Loolu moom, loolu affaire xeet yooyu noonu, loolu mën na fi indi problème, loolu mën na fi indi problème, parce que lu mu wax moom, c'est que Gaston lu mu wax moo rafetul. Mais mooy lu ma lay wax léegi, am na ñi nga xam ne dañuy gàtt xel ba nga xamante ne mën nañ def loolu, mën nañ def loolu. Mais Gaston en tant que Gaston moom, nit ñi dañuy roy ci moom, dañuy roy ci moom. Am na yu nga xamante ne da koo war a def muy rafet, Sénégalais yi di ko gis di kontaan, mais am na yenn wax yi nga xam ne waru ko wax, du rôle am quoi, du rôle am, loolu waru ko wax.
Non, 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 du si musa am, du si musa am. Après li ñuy waxtaanee la rek quelque temps bu mu jeex, mais lii dañ ko war a mën a freiner ba keneen kiy jóg du wax lu mel nii dootu ko mën a waxati quoi. Bu fekkonte ne daan yi war si moom def nañ ko, kon keneen di jóg du wax lu mel nii, mais dinañ ko bàyyi nii mu sedd, keneen dina jóg lu wax waxaat lu mel nii, ñu bàyyi ko mu sedd, parce que Sénégal dafa baaxoo ma sax, mais du mujj fenn, du yegg fenn. Loolu moom na sa xel dal si côté boobu. Ñun duñu mës a am problème boobu noonu. Non, non, duñ ko mës a am, duñ ko mës a am. Non, du mës a am Sénégal, du si mës a am, parce que tu sais pourquoi? Parce que danoo am ay kilifa yoo xam ne nii bu nu waxee dañ leen di déggal. Ñun loolu suñu sens fii si Sénégal quoi. Te bëri na ay réew yu ko bëgg tey jii, bu ne sañoon ñoom ñu am ko, seen dëkk ngi tàq fi mu nekk nii, te yooyu moo leen di taal quoi. Mais quant à fii nag, ñun dana am ay kilifa yoo xam ne bu ñu wax ak ñun rek ñun dañ leen di dégg quoi. Sens boobu la Sénégal am.
Yàlla nañ suñu borom dimbale rek dëkk bi am jàmm, mais jàmm jooju ñoom it ñoom ñoo war a xool lu nga xamante ne lii day indi violence, ñu di ko moytu. Ñoom ñoo war a xool lu nga xam lii day indi violence, ñu moytu ko. Waaw, man loolu laa gis. Ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa yi, ñoom ay kilifa lañ te nit ñi dañuy topp seen ginnaaw, ñu ànd ak mbooloo. Xam nga dafa am yu nga xamante ñoom ñoo ko war di moytu.
Yaakaar naa Sénégalais yi ñoo si nar a perte, population bi nga xam ne amuñu doole ñoo si nar a perte.
Waaw, man.
Jox xaalis, di leen jox yenn affaire, ñu dem si yenn manifestation yi ba gis ay problème di si am, ba si rey di si am.
Waaw, man de sama xalaatu bopp, man de sama xalaatu bopp, man su may conseillé, dafa am yu nga xamante ne nit ki yow yaa ko war a mën a may sa bopp, ndax ñoom ñii tey jii ak problème boo mënti am ci affaire yooyu, yow yaa koy gérer. Ñoom après ñoom seen yoon di si nekk. Kon yow mi nga xamante ne yow yaa war a gérer sa bopp, xam bu baax fooy teg sa tànk. Te aussi ñoom soo leen toppee, ñoom bu ñu seen problème bu jeexee rek jeex na. Kon yow mi nga xam ne yaa topp seen ginnaaw, yaa war a xam loo bëgg. Affaire violence yooyu bu naree am, nga nar see gis ne yow da lii boo ko defee dina métti ci yow, nga bàyyi, nga dégagé wu, bàyyi leen ak seen kii quoi.